Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Micro bi c'est bon wala ma wax. Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Pikine seet si ki nga xam ne mooy Pape Sarr, suñu kër tonto ñu naa ko Père Labat wala suñu kër kilifa. Yaakaar naa ne faral nañ di fi amee émission yu bëree bëree bëri, di ko fi jël si di waxtaan ak moom si làmb. Démb nag mbokk yi, xam ngeen ne Balla Gaye numéro 2 moo doon def face to face digganteem ak Boy Niang numéro 2. Yaakaar naa ne Père Gaston Production moo def loolu, ñu ciy jaajëfal Makan Mbeng bu baax a baax. Maa lay siyaare bu baax a baax di la bëgg.
Waaw Modou Anta, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, di rafetlu sa liggéey bu baax a baax. Yow moom suma nit nga, suma xarit nga. Di la nuyu bu baax, di nuyu sa soxna. Waaw, di nuyu Pape Bouba bu baax, di nuyu Père Gas Makan, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di wax Makan kontaan nañ ci moom. Xam nga lii mu jublu nii, yàlla na si gis réussir bu mag a mag a mag a mag a mag. Combat yi mu tëgg yëpp, wax dëgg yàlla mu ngi avancé làmb. Waaw, ñëpp a ngi ciy gis seen bopp. Di ñaanal suñu Père Gas, yàlla na ko yàlla defal jàmm, parce que suma nit la. Su ma amee fii ay ndogu, da siy dugal loxom bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tey kër gi ma nekk tey, famille bi yëpp. Di ñaanal suñu maam la baat, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Di ñaanal suma papa, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Di ñaanal suma yaay, yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Di ñaanal sama famille yëpp, ñoom Aliou Seras Bayla, xam nga Muslim Binta, xam nga di ñaanal Seex suma rakk, yàlla xare ko àjjana bu baax. Xam nga di nuyu Adja suma rak, waa kër gi, sama famille yëpp. Di nuyu waa kër gi, ñoom mama Labaat, waa ma xam nga ñoom Bayla Labaat, xam nga Seex Fall, Amady Mari, xam nga Benzema, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Suma xarit la, suma rakk la. Modou Anta, di nuyu xam nga Amadou, xam nga ñoom Jibi ñaa, xale kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga képp ku yeewoo ci kër gi maa ngi lay nuyu. Di nuyu saa Touba, suma xarit, suma sëriñ, suma lépp, saa Touba maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Masila, sëñ Masila, moom it suma xarit la, moom it maa ngi koy nuyu bu baax. Père Mouhamed Ali Ndiaye, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Saa Buspa maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Jamil Nuurulaa, waaw maa ngi koy nuyu bu baax. Jamil Nuurulaa moom suma nit la, suma lépp la, kuy jàpp ci waa Pikine la. Xam nga di nuyu Pape Abdou Cissé, moom it maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi gis tamit li muy def ci Pikine. Xam nga di gërëm képp koo xamoon te woon démb yaa ngi woon ci almeeru Pikine yi. Maa ngi leen ci béy nañu almeer yi ba mu set, parce que démb gis nañ fi waa Géejawaay ku mel ni Alioune Seye 2, gis nañ fi waa Parcelles yi, gis nañ ci waa Pikine yi, xam nga waa Yëmbal yi ñëpp. Képp ku fa ñëw rek ba sa ñaq wadd fa, ñu ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla bindal tiyaaba, parce que defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, waaye ma kenn.
Macha allah mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne ci li ñuy dugg mooy li nga xamante bi nii amoon na démb fee ci EDK wu Pikine bi ak Jolof Chicken EDK bële bu police wàqe naan bu Géejawaay, muy Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang le premier janvier nag ñoom ñaar ñu war a bëree. Pape, yaakaar naa ne démb yaa ngi woon Pikine, gis nga sa mbër, waaye yaakaar naa ne gis nga Gaston Production dem jëli woon Balla Gaye numéro 2. Yaakaar naa ne ñëpp gis nañ état de forme bi nga xamante bi ni ci la nekk actuellement. Waaye Pape, si li ñuy njëkkee, yaakaar naa ne rumeur yi bari na. Rumeur yi mooy dégg nañ ci ñenn làmb yi nee naan wax waxaat dafa am ci waa Pikine, parce que da ngeen a maye woon une minute, maye 5 minutes. Démb yaakaar naa beneen kàddu judduwaat na, boo ñaanee na day cons Balla Gaye, ñu bëree ñoom ñaar, ñuy xeex di bëre di nàcc di dem ardo di ñëw di faju. Nan nga gisaate loolu? Ñii ne wax waxaat la, ñii ne Boy Niang dafa jël beneen initiative boo xamante bi nii ci combat bu bokkul ak ba mu jëloon.
Gis nga écurie Pikine yëpp, écurie De Gaulle moo ci gën a naqaree comprendre.
Écurie Boy Niang.
Écurie Boy Niang fi Boy Niang nekk, kenn mënu leen xamal dara.
Kenn mënu leen natt.
Kenn mënu leen natt ci dara. Xam naa ne premier bi muy wax noonu, xaw ma yaa ma dékk micro, xaw ma dékkoo ma, mais man wax naa ko.
Waaw, waxewoon nga ma ko Pikine de.
Waxoon naa la ko Pikine ne leen Une minute boobu ñu maye ak 5 minutes yooyu, man nanguwuma.
Maa ngi seen làmb. Ok.
Balla Gaye boo koy daan, doo ko daan ci ay une minute, ay 2 minutes. Da ngay calculer sa làmb liggéey, parce que man wax dëgg Yàlla tàkkusaanu Balla Gaye yëpp fekk na ma fi.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi may dégg, est-ce que tamit nit tamit doo loo faral sa mbër rek. Waaw, teewul ngay wax ay qualité am.
Macha Allah.
Du dëgg, du mbër boo xamante ne da ngay ñëw ñëw rek saax-saaxe ko daan ko. Soo mënul tëj xelam, tëj xam-xamam, tëj dooleem, doo ko daan.
Waaw. Yaa ngi wax lu garaaw de.
Waaw.
Yaa ngi wax lu garaaw de.
Waaw, Balla Gaye booy ba da nga koy tëj ci moom doog ko daan.
Yii yëpp da nga koy tëj ci moom.
Da ngay tëj xel bi, tëj xam-xam bi, xam nga, génnee faay bi daan ko.
Ok.
Loolu bu amul ci yow, doo ko mun a daan.
Macha Allah, da ngay tëj doole ji, tëj xam-xam bi, tëj xel mi, génne xam-xam daan ko.
Daan
Loolu noonu fan ngeen ci toll ak ci liggéey boobu?
ba pare bul xool su nekkee da nga koo bëgg daan, bul xool ni kii dafa jël roi des arènes, Balla Gaye dafa mun a bëre. Soo indee loolu doo am ci moom dara. Indil li nga liggéey. Soo ko bëggee daan, da ngay yow li nga liggéey na la concerné ci digg géew bi.
Ok.
Mais boo chaque jour sooy bëreeg Balla Gaye rek ne ko kii kat jël na roi des arènes, kii moo fi jëlee Yékini, kii moo bëreeg diw, moo bëreeg diw, moo bëreeg diw, fii ngeen di fanaan. Waaw, ñu ci bëri ñuy bëreeg ñoom muy am ci ñoom dara, loolu la ñuy indaale ci làmb ji. Balla Gaye moo daan Yékini, Balla Gaye moo jël roi des arènes, Balla Gaye bu la jàppee, bu jàppee gauche, bu jàppee droite, bu jàppee sa ngemb, loolu noonu tant que mbër mu ngi koy dugal ci boppam sa diggante ak Balla Gaye doo ko daan.
Macha Allah Pape, dañu jëli Balla Gaye numéro 2 fële ci Dinya. Moom mu ne combat bi jëlu ko pour xeex, da koo jël pour mbapat. Mu mel ne am na lu mu pare.
Non, loolu wax naa, waxoon naa ko. Man waxoon naa ni combat bi combat bu neex la, combat bu neex a neex la. Balla Gaye jëlul pour revanche benn mbëru Géejawaay. Moom buy ñëw day ñëw indi lu mu day ñëw indi lu loo xamante ne lii la liggéey. Ndox du bàyyi yoonam.
Loolu la gaa yi wax de.
Waaw, ama Balla Gaye ndox du bàyyi yoonam. Ay damay mbapat, damay lii, ñun xam nañu Balla Gaye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Boo ko laalee rek day ñëw. Voilà, moom boo ko laalee day ñëw.
Tooñ ko.
Waaw, boo ko tooñee day ñëw.
Ok.
Nee na day mbapat.
Waaw.
Ñun xam nañu li Boy Niang indi, xam nañu li Boy Niang liggéey. Yaa ngi may dégg, est-ce que xam nañu ki ñu indi ba pare wóolu ko nag teg ci. Li ma koy wax moom la ko Pikine waa yëpp chargé. Yaa ngi may dégg, est-ce que la ko Pikine ñun duñu wax bu mu la Balla Gaye mënu ko daan de, bu la bul jàpp ak ni indil li nga liggéey, indil li nga liggéey, indi li nga entraîné, ñëw jaay ko gan gi.
La jàpp.
Li mu def ci làmb nga tegee ko nële, loolu ñëpp xam nañ ko.
Waaw. Waaw.
Ba Boy Niang defugul kaar bi, parce que roi des arènes Boy Niang jëlagu ko.
Waaw.
Dégg nga, moo fi jëlee koo xamante ne kenn mënu koo daan, Yékini kenn, billaay wallaay mu jëlee ko fi.
Wallaay ndeysaan, Yékini.
Kon yooyu noonu chaque jour booy bëreeg Balla Gaye di ko dugal sa bopp, doo ko mus a daan.
Mais Pape, bu ma la déggee nii nga kii, est-ce que combat bi deesu ci yéen? Daa mel ne da ngaa xaw a changer communication.
Benn combat benn ne non tàgguma ko de, damay wax qualité am, damay wax après ma dugal la ci qualité Boy Niang.
Yaa ngi tagg Balla Gaye rek. Boy Niang. Ok.
Benn kenn benn mbër mooy bëre guddi yuñ toll nii. Non, oh, affaire bi sax drapeau bi sax sori na ma. Émission bi moo déedéet du Pokola, dama ne émission bi daf maa sori, kër gi ci kaw dafa sori, émission bi commencé na.
Pokola. Waaw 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 waaw.
Kon Modou Anta nam lay génneel benn drapeau boo xam ni kii kuñ ko jox rek làmb wàccoon ak yow.
Muy kan?
Bombardier Eumeu Sène mu ngi fii ci biir kër gi.
Waaw.
Sa waay benn combat du ma tiital bu dul arbitre bi soufflé muy combat Pokola guddi yuñ toll nii.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi taala, gis nga combat Balla Gaye Boy Niang, samay keeg yu baax laay teg samay boisson yu sedd di cons ba barke.
Cey lii. Ñime nga lool.
Billaahi wallaahi du ma si tiit. C'est que làmb dootuma tiital.
Ok. Waaw.
Benn làmb laa tiit mooy bi Eumeu Sène di bëreeg Bombardier roi des arènes bi.
Ndeysaan.
Boobu ma xam ne kii nii lii la doon rêvé biñ koy fay 40 000 ba fay ko ci 100 millions.
Waaw.
Tey lii la doon rêvé pour nekk ko, tey bu ko ñàkkee rek du baax, Yàlla may jox ko ko. Boobu laa toog tiit ci làmb.
Tàkkusaan googu la kañ la woon? Jàpp nga ko.
Jàpp fàtte naa ko.
28 mars 2018.
Waaw, 2018. Dama ne la benn mbër la ñuy téye làmb, arbitre di ko làmb, ah may tiit muy Pokola, parce que suy bëre du ma ànd ak sama sago.
Ngay tiit. Ndeysaan. Macha Allah.
Mais beneen combat dam ci seetaan, ah bokkuma ci Pikinois yooyu.
Macha Allah.
Ndam bu nekk fekk na ma fi, defet bu nekk fekk na ma fi.
Waaw. Fekk na la. Waaw.
Dégg nga, ñam naa ci bu ne.
Waaw.
Dégg nga, xam nga, ñam naa ci bu nekk. Modou Anta, man tagguma Balla Gaye, Balla man am man mbër daf maa génn luku.
Macha Allah.
Su may tagg am naa ñu ma war a tagg, muy Eumeu Sène bi ko daan ñaari yoon, moom laay tagg. Ama Baldé nekk fi, Sokh nekk fi, Boy Niang ne fi, ah Sokh bu ndaw ne fi, Pokola ne fi, may tagg ay mbër. Babacar Balde ne fi, may tagg Balla Gaye. Ma indi ku ko daan ñaari yoon, may koy tagg. Damay wax li nekk ci moom. Lu nekk ci moom nag, ku ñu jox micro boo nekkul naafeq rek, war nga wax li nekk ci moom, lu baaxam mooy qualité yi nekk ci Balla Gaye. Non, nga wax ko. Muy wan ne tey def na fi loo xamante ne néew na moromam yu ko fi def. Dégg nga, jël na roi des arènes, Eumeu Sène jël na roi des arènes. Man ku ne roi des arènes rek, ma ne ko mu ngi fii si biir néeg bi. Waaw, ku fii tiitaroo roi des arènes, ma ne ko man bëreewu ma de, dóorante wu ma te maa ko yor.
Am na solo, macha Allah, yaakaar naa ne mi ngi noonu.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du